Ñun ñi ngi ci hôtel bi depuis 9 heures ba léegi doon la xaar, gisuñu la ba ay 13 heures. Ñu ngi lay woo, sa téléphone bi sonné, kenn du jël. Te waxoon nañ la bu fekkee li nga wax defoo ko, yow yaa fay hôtel bi.
Man jamono bu mu nekkoon foofu, dama doon wut xar bëj, benn bëy bu amu ñeenti béjjén pour ma maxi bi, waaye amul boobu moo la xat ñëwut.
Waa sëñ bi, béyu am ñeenti béjjën moom ngay, waaw, béyu am ñeenti béjjën fu mu am?
Man bëgg na boobu, man bëgg na boobu mën na xool maxi.
Waa léegi boo bëggee boobu, ñun lu ci suñu yoon? Yow yaa waxoon ne maxi bi xam nga ni muy demee kay. Léegi yow ñun booba fay nañ hôtel ba pare, léegi xaalis bi nag ñu koy remboursé de, xam nga loolu, ndax ñun béyu am ñeenti béjjën foo koy jëlee?
Man bu man yow bu man jotuma yow du nga xam ne man mënu ma jot yow, man mënu ma jot yow man.
Luy mënuma la jot? Di ngaa wax démb ne yow nañ dem jël hôtel bi ba jox la confirmation bi, jël nañ hôtel bi, di nga ñëw yow wax maxi bi nu muy demee, ñaati minute la biti, ñaati biti ci am. Léegi dem nañ fay hôtel bi ba pare. Yow ci sa jëmmi bopp bi nga xëyee nga ne 9 heures ñu woo la, nga ne da nga am sarax booy def, ñoo waat la. Léegi ci soo ba tey ñu ngi lay woo ci bëccëg ba tey jotuñu la, ñu wax nga naa dafa am bëyu am ñeenti béjjën booy wër, bëyu am ñeenti.